Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, ñëwaat nañu tey ngir seddoo ak yéen teraange bi jug bu tukkee sunu borom te mooy kaaraange. Jële nañ ci sunu sëriñ Ceerno Seydou Nourou Ly, mu jëlee ko ci Ceerno Abu Saw Kolokaani Mali. Mu ne dëgg-dëgg daal dafu mooy jalbu rekk. Mu mel ni lépp loo bëgg a xëcc te am lu la ko tere, li la tere loolu nga war a dàq ba pare soo ko lijjanti nooy xëccee loolu. Amaana soo dàqee li la ko teree jot, soo xëccul sax li nga bëgg a jot di nga ci jot incha allah. Mu mel ni daal soo amul kaaraange nooy bànneexoo ci alal bu tukkee sunu borom. Lii nag fetal la ci bépp jullit bu nekk ci njàkkare. Rey jullit taxu koy jug, yàqal ko taxu koy jug. Lii daal la armure la. Soo koy liggéey ku dal sa kaw dal na ci kaw junuudu rabbihum, junuudi rabbihim mooy soldaaru sunu borom yi. Yow daal jullit nga, danga ragal say noon, danga ragal kaso, danga ragal pexe shayatin yi. Lii daal dina la doy incha allahu ma saabirina. Ginnaaw ba nga jàngee bismillahi arrahmani rahim, xam nga ni moos bépp ñaan day am ab ubbee muy miftaax. Li ci ëpp ci boroom xam-xam yi ñaar lañu indi, ni dangay def istixfaar ak salaatul ala nabi. Loolu mënul ñàkk soo bëggee ñu nangul la. Balaa ngaa woo Yàlla di woo sa borom war ngaa sangu, te sangu baatin mooy astaxfirullah, mooy istixfaar. Soo paree nga julli ci yonent bi nga xamante ni lépp lu sa borom may rek moom moo tax. Soo paree nga jàng ay bu njëkk ci suratul kawsara. Am na ñu koy wax sirru kawsara, suratul kawsara, ndax saar bi dafa bari li xewoon ba Yàlla wàcc ko. Bokkoon na saar yi nga xamante ni ñoo dalaloon yonent bi ci xas yeeg dóor yeeg yàqal yi ñu ko doon yàqal ak wax yu ñaaw yu ñu doon teg ci daram. Te xam nga ni moos wax ju ñaaw kuñ koy wax fooy baaxee, fooy amee. Aaya bu njëkk bi mooy ina axtayna kal kawsara, ngay jàng 1111 tadaliyan. Tadaliyan foo ko dégg rek mooy nombre bu mag bi ngay tàmbalee. Masalan 1000 ngay njëkk a def, mooy na 1000. Soo paree nga jàng ko ina axtayna kal kawsara, nga jàng ko 100 muy 100. Soo paree nga jàng ko 10. Soo paree nga jàng benn. Soo paree si loolu nga jàng yaa kahaaru, yaa ngi koy jàng 1111 moom it tadaliyan, ndax dangay dàq lépp loo ragal. Te tadaliyan foo ko dégg rek mooy adat bu mag bi, chiffre bu mag bi ngay tàmbalee. Soo paree nga ne fa salli li rabbika wanhar, nga jàng ko 1111 tadaliyan. Soo paree nga jàng yaa muntaqimu, mooy ki nga xam ne mooy fayukat bi, nga jàng ko 1111 tadaliyan. Soo paree nga jàng aaya bu mujj bi, moom ñetti aaya lay am, inna shaaniyaka wal abtar, nga jàng ko 1111 tadaliyan. Soo paree nga jàng yaa muzillu, yow mi toroxalaate, nga jàng ko 1111 tadaliyan. Ñu leen di rappeler balaa ñoo gën a sori ci soorat bu bari njëriñ bi, ni moom du rekk day dafoo, ni muy dafoo noonu lay jalboo. Képp koo xamante ni daal bëgg nañu gën see xuus wala bëgg na gis daal njëriñ yi bu baax, da ngay abonné ba pare Di nga mën a jot sunu numéro téléphone WhatsApp bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci bëgg Yàlla ak bëgg xam nuñ koy jaamoo, dinañ tase foofu, ngeen di poser seeni question, ñu leen ci leeral, jox leen sax ñaanam bi mu àndal. Nga xam nga ne lu ñu bëgg bëgg ñëpp xam, am na loo xam ne du ñëpp waruñu see jot. Kon nañu bàyyi ci xel bu baax, incha Allah ma sabirin. Saar bi balaa ñoo gën a sori, dafa am ñaari condition yi tax nga liggéey ko. Ñaari condition yi mooy lan? Soo bëggee mu nangul la, soo bëggee mu wan la li mu wan ñun ñi nga xamante ne jarbu nañ ko, ndax taalibe moom lu mu gis lu baax war na koo liggéey xool. Waaw, ndax jaamu Yàlla moom dafa amul fu muy yem, war nga cee sawar liggéey ko xool. Ñaari condition yi mu am moo ngi nekk ci aaya ñaareelu aaya bi, fasalli li rabbika wanhar. Aaya bi wax na ne képp kuy liggéey ina axtayna, ku war a respecté julli nga. Soo ko respecté wul doo gis kéemtaan ak xar baax yi nekk ci aaya bi, yi nekk ci sooraat bi. Wallahi lazim, foog nga respecté rek julli yi. Soo nekkee ku respecté sa julli yi ba pare ngay saraxe. Sarax nag bi ci gën mooy tuur deret. Soo ko mënul, loo am saraxel, na doon rek lu constant de temps en temps, donte juróom-ñaari bekk suukar la nga génn ko sarax. Mu ne loolu daal soo ko defee, Yàlla dina dégg say jooy te dina la tontul ba nga teg ci sa bët, incha Allah. Soo bëggee xëcc lu jafe, nga def lu ne munoo fexe ba jot si. Yow daal dangay wut liggéey, yow daal danga bëgg soxna mu jafe la, yow daal danga bëgg alal mu jafe la, yow daal bëgg nga ay mbalaan wala lu mu munti doon, bëgg nga koo xëcc, maanaam jalbu ko mu ñëw ci yow yomb la. Maa ngi lay digal nga saxoo suratul Kawsara ci yoon bi ñu lay bëgg a wax. Lépp bépp jàmm boo bëgg wala nga bëggal ko sa mbokk, ginnaaw ba nga defee miftaax yi muy istixfaar ak salaatu ala nabi. Istixfaar yi bu la neex mën nga jël istixfaar, mën nga jël istixfaar xayumiya, mooy astaxfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alxayu xayum, wala istixfaarul azim mooy astaxfirullah alazim. Boo si jël baax na. Li am solo rek mooy li nga ci def ci istixfaar, defal loolu ci salaatul ala nabi. Soo sangoo ba set, ginnaaw ba nga defee yi nga war a def ci wàllu setub zahir, mooy nga dugg ci douche bi sangu jàpp. Soo toogee sa sijaada da ngay sanguwaat, mooy astaxfirullah. Xam nga ni moos ba ngay toog am nga bàkkaar, te soo commencé di liggéey di nga am bàkkaar, ndax nit nga, mun nga juum wala nga wax loo warul wax, wala nga ñàkk teggin ci sa kanam borom, nga yëg ko wala nga bañ koo yëg. Ndax jaamu Yàlla wa bi nastaayinu rek moo ci am, ku ñu dimbali rek moo ci mën a ne, waaye ndax kenn mënu ko, dafa metti. Soo paree nga def salaatu ala nabi, mooy nga fëgg. Salaatu ala nabi mooy nga fëgg ci buntu Yàlla. Xam nga ni moos kër yi bari na, ñiy woote woo Yàlla bari na ba ci nit yi, waaye nag buntu Yàlla soo ko bëggee fëgg ñu tijjil la. Di nga fëgg fëgg buntu yu bari waaye du la faale, waaye gis nga soo fëggee buntu yonent bi rek mu ne la waaleykum salaam wa rahmatullah, nga dégg ko wala nga ñàkk ko dégg. Soo paree ñaan bi, surat bi dafa am xuppe, dafa am tooke, mooy aaya bu mujj bi, mooy inna shaaniyaka huwal abtar. Kooku lépp looy xëcc bu ko ci boole. Da ngay jàng aaya bu njëkk bi mooy ina axtaynaakal kawsara, nga jàng ko, yaa ngi koy jàng 1111 taraqiyan bi baat du taddaliyan, taraqiyan la, Taraqiyan da ngay xëcc benn kurus bi muy 1, nga def 10, def 100, soo ko def 1000. Soo paree nga jël tur Yàlla bu mag bi nga xamante ni ñépp a ko bëgg. Tur bi nga wax ko ñàkk ko wax, nga liggéey ko ñàkk ko liggéey, moom rek la ñaankat yi di wut, mooy yaa fattaaxu. Nga liggéey ko 1111 ba léegi taraqiyan. Soo paree nga jàll ci ñaareelu aaya bi, nga jàng ko fasalli li rabbika wanhar, nga jàng ko 1111 taraqiyan, 1000, 100, nga jàng ko benn, 10, 100 ak 1000. Soo paree nga jàng yaa razaqu 1111 taraqiyan. Soo paree nga tàllal say loxo Yàlla, wallahi alazim allazi laa ilaha illa huwa. Képp ku saxoo lii, su fekkee 3 fan nga ko bëgg a liggéey, ginnaaw waxtu julli bu ne nga def ko. Su fekkee danga bëgg xëcc dara, na nga taamoo di sol yére yu weex, rawxaan yi xarteel laa xàmmee, ak parfum yu neex, cuuraay yu neex, nga moytu sobe, moytu place bu bari coow, moytu waxtaan wax ju bari. Yooyu yépp ëdëb bi mu laaj tur Yàlla pour mu wuyu la dafa bari, waaye nag yomb na ci ki nga xam ne takkoo na ko. Su yàggee rek day nekk jikko ci yow. Su fekkee da ngay dafoo seytaan ngay dàq wala loo ragal, solo lu xonk wala nga sol lu ñuul. Waaw, incha allah. Su fekkee nag liggéey bu mag nga bëgg a liggéey ci dafon wala ci jalbu, su fekkee jalbu la fekk mu nekk liggéey bu mag, il faut boobaa nga am gëléem bu weex wala nag bu weex wala xar bu weex, nga liggéey ko. Soo paree nga rey ko, saraxe ko, ndax moom dafa bëgg sarax, wax na la ko sax moom. Su fekkee da ngay dafon, mun ngaa wut nag bu xonq, moom lañuy wax nag bu marron rek, wala xar bu xonq, nga def ko sarax incha allah. Mbokk jullit yi, lii de wax dëgg Yàlla ak yonent bi doyoon na ci bépp jullit bi nga xamante ni moo ngi ci ñàqare ñàq, moo ngi ci ñàqare bu mu munti doon, daf an kaana aw jalban. Daa am loo ragal, ragal nga xiif, ñaanal ak sooratul kawsara. Danga munta am doom, ñaanal ak sooratul kawsara. Danga ragal nit dal sa kaw, ñaanal ak sooratul kawsara. Wallahi Yàlla du war benn jaamam. Soo ko defee rek di nga gis ni loolu ngay ragal Yàlla dox na sa digganteeg loolu ba nga am amaana ba sa xel dal. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal sunu bopp, di ñaan képp koo xamante ni yittewoo na lii, Yàlla def ci barke ba mu ñaanal ñu ci lu baax, te it Yàlla def ñu bokk benn communauté, mooy li ñu créé nii, yéen a tax ñu créé ko depuis des années, ñoo ma koy wax, mais en privé rek laa ko doon def. Léegi nag mën nañ publier. Soo leen amee, am na jour yoo xam ne firi gént la ñuy def, képp ko am gént mën na koo laaj. Su fekkee nag dafa abonné, mën na jël sunu numéro foofu su fa posé question bi. Bokk na ci yi sujet yi ñu gën a ñëkk a traité, ndax tamit ku lay yëg rek moom wax dëgg Yàlla kooku mënoo koo fay. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo abonné, de temps en temps su jot bi mayee rek danañ leen mën a defal sax ay consultation gratuite, seetal leen, defal leen lu ñu tuddee bilan mystique. Ni ngay demee ci hôpital ñu ne la dañuy xool deret bi, xool saw yi, urine yi, xool lépp, loolu mooy bilan mystique.
Doo wax dara, da ngay def sa yéene rek, ñu xoolal la, wax la sa lépp, incha Allah. Lii nag mooy version wolof bi. Bëgg nañ def bu anglais ak bu français, comme ça képp kuy jullit rek te nekk ci àdduna bi mun a jot xéewal yi nga xamante ni tukkee na sunu borom, te mu nekk loo xamante ni jullit, bépp jullit bu baax rek war na koo am, di ci ñaanal boppam, di ci ñaanal njabootam. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe, Serigne Cheikh Bayla, Thiès. Asalaamualeykum wa rahmatullah.